Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Jus Willy, de délicieuses saveurs fruitées pour égayer votre journée.
Tey le dimanche le 29 de décembre 2024, nga xam ne waa Bari Production di waa Ndondol ñoo fi teg une mise de 2 500 000. Waaye gis ngeen ko noonu, kooku ngeen di gis noonu, mbokk yi, moom mooy Ada Dieng di Ada Boy Bawol. Waaye ku mel ni Mbaye Tine 2 mu ngi fi, waaye ku mel ni Cheikh Tidiane Niang di Alpha mu ngi fi. Mbokk yi, gis ngeen ko noonu, Cheikh Tidiane Niang moo nekk noonu, Cheikh Tidiane Niang moo nekk noonu, Cheikh Tidiane Niang moo nekk noonu. Xam ngeen bu yàgg rek la jóge Maroc, moom Cheikh Tidiane Niang demoon entraîné ji, waajali li nga xam ne moom mooy ci saison bi. Waaye moo ngi noonu de def benn final barki démb diggante mag Ibou Ndiaye, ñàkkoon final bi. Waaye daal xam ngeen ne, mbokk yi, tey 2 millions 500, donte amateurs yi bëruñu lool lool lool, mais gis nañ fi ay mbër. Gis nañ fi ki nga xam ne moom mooy Ada Dieng, Ada bu Boy Bawol. Gis nañ fi ki nga xam ne moom mooy Cheikh Tidiane Niang. Waaye la table technique, mbokk yi, mën nga jël table bi nii ak table bi. Gis ngeen ko noonu, ñooñu mooy le service médical, mbokk yi. Kooku mooy service médical bi nga xam ne saa su lamb amee rek, bokk na ci ñi nga xam ne bu ñu ñàkkee ci lamb la lamb lam mooy le service médical. Saa bu ñu amee li nga xam ne mooy lamb te ñëwuñu rek, am nañu droit, taxi maye nañu, donc lamb mën a bañ a am. Gis ngeen ko noonu, waaye gis ngeen ko noonu, gis ngeen ko noonu, ki nga xam ne moom mooy Moussa Faye. Moussa Faye moo nekk noonu. Moussa Faye bi nekkoon équipe nationale, mbokk yi, jombul la war ngeen ko xam. Moussa Faye moom moo nekk en mauvaise posture. Moussa Faye mel na bu Ngeko. Moussa Faye moo nekk noonu, mbokk yi, gis ngeen ko noonu. Aha, yëkkat, aha, moytul. Ah, Moussa Faye daanu na. Kooku mooy Moussa Faye. Ah, yaa yàgg a nekk fi nga xam ne moom mooy équipe nationale. Gis ngeen ko tey mu ñëw ci li nga xam ne moom mooy gaal gi, ñëw bëri si. Wax na dëgg, waaye Mbaye Diop, Mbaye Diop moo nekk noonu. Mbaye Diop, Mbaye Diop bu Palmarin moo nekk noonu. Kooku mooy le champion du Sénégal en titre dans la catégorie des 75 kilos. Xam ne si équipe bu Dakar la bokkoon si équipe bu Dakar bi passé. Donc moo nekk noonu, mbokk yi. Kooku mooy Mbaye Diop bu Palmarin. Waaye ki nga xam ne moom mooy Cheikh Tidiane Niang, war nañ ko mën a tàllal micro. Cheikh Tidiane Niang, kay kay. Ada Dieng Boy Bawol, maa ngi lay
Maa ngi delloo lépp jàmm.
Lan moo waral ñëw bi tey? Loolu lan moo ko waral?
Waaw, ñëw compétir si rek. Xam ne ñun compétir mooy suñu métier quoi, te dañoo war di bëre chaque jour. Loolu rek moo ñu andi.
Mais yow dañuy gis ne lamb mise yu mag yi doo gis ay mbër yu bëri, loolu lu ko waral, Ada?
Mais xaw ma sax, mais gars yi dañoo war a ñëw ñu compétir rek, parce que lii moom chance la. Ku sa wërsëg nekk yaa koy jël, mais ko moomul doo ko yóbbu. Gam naa ne ñun ñëpp dañuy def la ñuy def rek, waaye Yàlla bind na ko yóbbu ba pare. Waaw, mais dañuy ñaan Yàlla suturaal ñu rek.
Boole gis nañ la fi, waaye gis nañ fi ci Cheikh Tidiane Niang. Yéen ñëpp ngeen nekk waa Parcelles, mbaa su ngeen di dajee di ngeen bëre?
Waaw, incha Allah. Xam nga fii moom ñun ñëpp ku tase da ngay bëre ak sa morom, parce que yaakaar naa lamb ji moom mën nañoo bëre bëre jeex te duñ tase. Chance la rek, Yàlla moo xam lu si mën di am tamit, jàmm rek moo si am, incha Allahu rabbi.
Baax na ci kanam.
Jaajëf, incha Allah.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Diamé Diouf, Mamadou Thiaw. Sixième combat, Ablaye Tine.
Gis ngeen ko noonu, li ngeen di dégg noonu mooy poids tànk yi moo war a ñëw noonu. Li nga xam ne moom mooy poids moyen yi, parce que raw gàddu yi ñoo nekkoon di bëre, waaye gis ngeen ko noonu. Voilà. Aha.
Moussa Sarr, Ngoye Pofine. Pape Amadou Bakhoum, Moussa Sarr, Ngoye Pofine.
Gis ngeen leen noonu, Cheikh Tidiane Niang moo nekk noonu.
Diatta, Moussa Ngom.
Cheikh Tidiane Niang moo nekk noonu. Bu ñu mënee may ñaari baat, bu ñu mënee may ñaari baat. Serigne Cheikh, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar. Waaw, gis ngeen ko noonu, kooku mooy Cheikh Tidiane, kooku mooy làmb. Mbokk yi, xam ngeen ne làmb parfois da ngay toll foo xam ne wax ji day xaw a, da leen koy xaw a tere ak yooyu. Waaye daal loolu mooy ñi nga xam ne moom moo fi nekk, mbokk yi. Loolu mooy les premières images. Waaw, kooku mooy ci Cheikh Tidiane Niang. Non, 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 non. Amul problème, amul problème.
Waaw, daa am lu ma doon joxe quoi. Waaw, waaw.
Ça va, mais lan moo waral ñëw bi tey?
Non, compétir rek. Waaw.
Gis nañ keroog ñu gis la nga dem final fi nga xam ne mooy Palmarin, nga ñëwaat tey.
Waaw, loolu la Yàlla dogal, waaw.
Kon yow de da nga jël décision ñu ñëwaat ci waaj.
Incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Incha Allah, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Kooku mooy Cheikh Tidiane Niang, mbokk yi, muy Kor Fatou wala ñu naan ko Alpha. Donc loolu mooy les premières images yi nga xam ne ñoom lañ fi mën a jëlee. Gis ngeen ko noonu, mbër yaa ngi continuer ñëw. Xam nga poids lourd yi parfois dañuy faral di nëbbatu, dañuy faral di nëbbatu, di xaar au dernier moment wala di xaar ba buñ leen di waaj a tirage di waaj a commencé, ñu soog a feeñ, mbokk yi. Loolu moom du guléet, loolu du guléet si làmb ji. Waaw, loolu yàgg na ca. Gis ngeen ko noonu, Mbayang ak kii. Waaye gis ngeen ko noonu, gis ngeen ko noonu, mbokk yi. Waaw, am na, voilà, gis ngeen ko noonu. Xam nga xale yi moom, ñoom seen calcul da dul bëri, daanaka round d'observation sax du am. Gis ngeen ko noonu, gis ngeen ko noonu. Jël na tànk ba mu résister, mu jël tànk ba téye ngemb, bëgg koo yëkkati, waaye gis nga ko noonu, benn tànk bi mu la saxal wóorul, benn tànk bi wóorul, jël na ko ci ngemb, da koy daan, daan na ko, yëkkati daan, mbokk yi. Gis ngeen ko noonu. Waaye gis ngeen ko noonu, loolu mooy li nga xam ne moom mooy li fi nekk. Xoolal.
Kër goo xam ne mënoo fee tëdd noppalu dal lu nekk ci jàmm. Yow tàmm nga sa frère bi saa bu ñëwee ci kër gi rek coow li commencé. Maa ngi nii wàcc liggéey sonn, xanaa nga may ma ndox sax ma naan.
Ndox.
Li la la.
Ñamal jus bi set. Kader moo fi indi xéwal bu bees.
Yéen tamit dee leen teel a wax nag, yéen tamit. Lii mu doon.
Papa, lii mooy jus Weli. Dafa bees te neex. Xaw ma nan nga def ba xamoo ko, mais yaa ngi ci risque de.
Boo ci ñam beneen bee dàq affaire baa bëri compin.
Doo xam bu ci dàq. Doyul ma dolli la.
Jus de délicieuses saveurs fruitées pour égayer votre journée.
Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.